Ku mën a jënd nga jënd, ku mënta jënd nga jënde la nga daan jënde bu njëkk. Ndax boobu ba léegi ñu ngi may envoyé message naan ma ndekete yéen lii mooy seen wàññi. Ah, lii du wàññi. Ñaata milliards? Plus de 50 milliards la ñu def pour mën a wàññi lii, subventionné ripaas bi pour xar mën a yomb. Ah, xamoo leen effort yi ñu def pour mën a wàññi lii ñu wàññi, ngeen dafa tuuti. Lu ngeen di xaar? Suñ bëggee ñuy wàññi 50 %, dañuy fexe ñun am souveraineté alimentaire. De ce fait, lépp loo xamante ni 1000 francs lay jar, état dina ko mën a wàññi di la ko jaayee 100. Mais plus de 50 milliards nga def ko pour mën a def wàññi ak subventionné ripaas beeg yooyu pour que ñu mën a am xaru tabaski yomb. Nga may envoyé message naan ma lii mooy wàññi. Lan mooy wàññi? Algérie bi nga xamante ni donte ñun bi ñu amee.